Ñëpp fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëglekaay bi ne gaynde njaay mbara wàcc dëggal li gaynde nga xamante ni yëglekaay bi ne ñoo fas yéene dem ca Qatar, ñi fas yéene toog fii di leen supporter ak ña fa fas yéene dem ci njàq rek tiis la ñu nekk laa la wax. Yëglekaay bi ne ndax ku ciy supporter ku ci nekk di nga bëgg a sol moyen, waaye moyen de yëglekaay bi ne seer ba seer jeex, ay mayo du ko gën a seer ci réew mi le. Mayo yu beesu askanu sunu gaal original ba, yëglekaay bi ne bëgg a doon doom ju góor ci réew mi. Les Échos yëglekaay ni ma waa 12e gaynde de ngay xiiru di wax laa la wax ak révolté wu, ndax li nga xamante ni moom la ñoo wecc ko mayo yu bees yi lay njëgg laa la wax seer ga foo ko natt weesu na ko 45 000 francs CFA par maillot. Gaa ñi nag yëglekaay bi ne kañuy critiqué du kenn ku dul waa Fédération sénégalaise de football. Ñoom lañu ni li ñuy def laa wax teguñu ko fenn. Yëglekaay bi ne ma moom kay góorgóor li sénégalais lambda yi ñi nga xamante ni dañuy xëy di gobar jaas di wuti lu nu am moo nonoo def ba am mayo yi le dëgg dëgg doy na waar. Thiès Info yëglekaay ni ma ci joojale jamono waa NSTS ñoom ña nga ca Thiès kaay jàkkaarloo garage bi. Yëglekaay bi ne di defari mayo ñoom itam ngir waajal li nga xamante ni moo di mondial bi. Ay na kon ñu dimbali góorgóorlu yi laa la wax ci li nga xamante ni moo di supporter gi ba mu neex. Yée tët mbir mi de mujj naa naqari laa la wax, mujj te neex benn yoon ci ki nga xamante ni moo di góol bi. Yëglekaay bi ni ma mani déglu ma, L'Observateur ay wax de, mu ni gardien bi ca Yëmbal Sud. Yëglekaay bi ne ab tiir la nu ko dóoral, tiir bu tàng jëri. Yëglekaay bi ne mu daal di jàpp bal ba ubbil yéenekaay ba noppi daal di daanu. Yëglekaay bi ne yem fa faatu foofa ca terrain ndox mi. Yëglekaay bi ne ña ngaa xool ana lan moo waral sabab faatoom gile. Ubbil yéenekaay bi, li am ba des daal yéeme na te doy waar. Moo ndax lii xonjam la ay yow xoola lu mu doon, man daal xawma lu mu doy na waar de. Li doy waar ba ëpp tool, yëglekaay bi ne yokkum awra mi ci réew mi le da ngay seetli rek. Ubbil Thiès Info yëglekaay, ginnaaw ka nga xamante ni yëglekaay bi ne moo di góor ga ni day yokkal góor ñi, ma ne am na keneen jigéen ju jóg laa la wax. Yëglekaay bi ne moom it day yokkal jigéen ñi. Jigéen ñi ci réew mi daal ay fes ak ay forme ca dëgg dëgg mooy seen yitte ca dëgg dëgg. Askanu sunu gaal koo ci laaj ana lan mooy sa yitte, yëglekaay bi ne mun la jàmm ci réew mi. Li nu gis nii bu dakkul jàmm mën naa bañ a am ci réew mi. Tey audition Ousmane Sonko bi, déglu gi nga xamante ni moom lañ ko war a déglu. Vox Pop yëglekaay ni ma l'état ne badine pas, ma ni caaxaanu ci la la la. Ginnaaw police yi laa la wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gendarme yi, génn gi ñu génn ci dëkk bi laa la wax sam Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Yëglekaay bi ne ñoom ña nga ca ordre de bataille de. Ubbil yéenekaay bi, ba ci sax ñi nga xamante ni ñoo di sapeur pompier yi, ñoom ci seen jëmmi bopp génn nañu laa la wax ngir ku lappi-lappi mbaa nga am blessure mbaa nga sonn ñu jël yóbbu. Ay man ay man ni ki tey sax, tey ci àllarba jile, yëglekaay bi ne ci la ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko di waa Pastef fa séenee janook taskatu xibaar yi. Yëglekaay bi ne def point de presse laa la wax, wax addu yëy yàbbi jëmale ci mbir mi le. Yo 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 yo, yëglekaay bi ni ma ba ci sax ki nga xamante ni moo di Déthié Fall, ma ni tournée ya nga xam ni moom la amoon ca bitim réew yépp aj na ko ngir ñëw soutenir xaritam doomu ndeyam Ousmane Sonko. Bu nu wattuwut Allah accolo fi nara am de dem ba jeex. Lu ci am ba des daal, ay agent civil sax kay déployé nañ leen un peu partout ci li nga xamante ni moo di capitalum Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi. Man dispositif sécuritaire bu am solo laa la wax moo nekk ci yenn point yi ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob, ay gendarme ak police ni xas ci réew mi. L'évidence yëglekaay ni ma moom kay Ndakaaru Njaay Jal Jóob la ñu fa def ci ay takk der kenn xamul nu mu toll. Revue de presse du jour ko xamle, Dakar sous haute surveillance. Walf Quotidien yëglekaay ni ma ak lu mën a xew de, waaye Yewwi Askan Wi ñoom ña ngay togg la ñu fa séene togg niki tey ji. Yëglekaay bi ne waxtaan yëy yàbbi ci mbir mi. Alerte Quotidien yëglekaay ni ma moomeelu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa France di waa bitim réew, yëglekaay bi ne nanu koy garder fi mu toll ni moo raw piccum ramatu mu gone yi jàpp teg ko ci taal tiim ko di xaar mu ñor. Takk der yi day tegguwuñ seen gët genn yoon ci moomeelu tubaab yi ci réew mi, ndax rek bañ coow am gone yi yàq. Yëglekaay bi ni ma man day soxlawu ma fi ak yàq ci réew mi. Ma ni la xewoon mars doy na sëkk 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 sëkk. Waaye suñu novembre bi jàppale leen ñu rek ba jàmm ak salaam am ci réew mi. Ñun dey moom leen yittewoo, kilifa yépp a ko soxla nag. Ana ña faatu woon ca mars ba? Yëglekaay bi ne kenn déggatu leen fi mu toll ni tembe furaas daal xëddeen. Mbir mi daal yéeme na te doy waar. Tribune yëglekaay ni ma waa man damay laaj, ma ne ko looy laaj? Mu ne ma waa Poste, Sénégal Airlines, les ICS ak les chemins de fer, ñaata ci ay milliards rek la ñu jëloon xëpp ci te mu ngi nii furaas daal xëddeen, kenn xamul fu mu mujjee. Dina sax la mujjee laa la wax, daanu ba ni bëpp ci suuf. Moo ana lan mooy solution bi ci jamono ji nga xamante ni solo? Yëglekaay ma nga naan ma chrétiens yi dee ngay ñaan la nga xamante ni moo di troisième cimetière ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. L'évidence yëglekaay ni ma ña nga installé waa Thiès ca kër Mor Njaay ab usine métallurgie. Su boobaa waa Thiès kaay dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax, que waa Thiès kaay di gis seen bopp bu baax ci zone nord ba. Yëglekaay bi ne kooko Pape Malick Sow lay wuyoo. Waa Thiès nord ni ñun day bég nañu ci moom ndax mi ngi ñuy jàppale. Est-ce que ma ne ca hôpital ba la mu fa yóbbu ci ay matériel pour dimbalee ko ñi nga xam ne ñoo di malade yi, yëglekaay bi ne foo ko natt weesu na ko, ay pousse-pousse ba ciy paan bàyyiwul dara. Waa Thiès nord ni niitum réew mi na gestu seen doom ji di Pape Malick Sow ndax moo gën ci ñoom. Mouvement religieux pour l'émergence ko seede. Ba tey ka nga xam ne moo dëkk ca Thiès kaay di Birame Souleye Diop Direct News yëgle kaay ni ma Abbas Fall déclaré woon na ni Birame Souleye Diop dafa war a choisir ci diggante mandaam député ak mandaam maire am, ndax kat mënta cumuler ñaari. Ba tey député yi laa la wax, yëgle kaay bi ne yi fare ci kujjeg politique gi di waa Yewwi Askan Wi ba tey ña ngay wéy di ñaawlu li nga xamante ni moom la ñu remplacé wata yi nga xam ni moom lañ leen jox di 700 000 yi nga xam ni moom lañ leen di jox weer wu ne. Quotidien yëgle kaay dikkaat ak ñun ci njiital Pastef Ousmane Sonko, moom day ne non à un 3 mars bis. Ousmane Sonko war naa mën a dem wuy ji juge bi te coow du jib tiga du dam. Waaye nag xam ni nekkul premier leader bi nga xamante ni moo njëkk am ay jafe-jafe ak justice bi, te itam justice bi ci jëmmi boppam nag la mu war a amal def ko du leen lu dul dëgg du wér péng. Te mooy yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko Adji Sarr waay waay feuilleton la rek, moom kay mi ngi mel ni film. Waay waay xanaa dina jeex nag, ñun de moom la ñuy ñaan. Waa drogue bi kañ lay jeex ci réew mi? Yëgle kaay bi ni ma duwaañ jàppati na de, jàppati na lu tolloog 507 kilogrammes de chanvre indien ca Foundiougne. Ëpp la ci jamono ji. Yëgle kaay bi naa Edouard Mendy ngay góorgóorluwaat ngir dikkaat ci ay kaam, wone waat boppam, di fësal boppam. Kalidou Koulibaly moom wéy di dëggal boppam. Yëgle kaay bi ni ma Boy Niang ak Balla Gaye 2 jàkkaarloo nañu. Boy Niang ne combat 25 minutes la bëgg a jàkkaarloog Balla Gaye 2. Ndaw yaa Balla Gaye 2 ni Boy Niang mooy fansam number one, ak lu mu doon fansam number one, doon fansam number one, may moom liñ koy jaayee ci réew mi cher na, benn 45 000 ba romb cher. Tat sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey yi, doomi baay yi, yéen ñi may teewlu ci Thiès Info, fu ngeen mën a ne ci biir réew, biti réew, bëggee naa leen bu baax a baax. Grâce mille, ah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, samay xarit ya nekk ca Italie yaano, jaajëfal naa leen, merci beaucoup Gracia, ah, kontaan naa ci yéen. Ay ca mi ngi noonu, bëggee naa bu baax a baax sama xarit Amina Ndiaye, Naar Ndiaye, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci Aboubacar Dabo, Aïcha Ndom, ah, Jibril Ñoo, ah, Aline Diop borom Paris la France, ah, bég naa ci ñëpp ñëpp, Xaadim borom États-Unis d'Amérique, bég naa ci ñëpp, bàyyiwuma kenn. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel la. Mënta ñàkk nag ñi commenté ma tudd seeni tur, wax dëgg Yàlla am, ndax ñoom moom li naan sama diggante ak ñoom foo ko natt weesu na ko. Looy dëgg li ma ne ko looy dëgg, looy dëgg. Ayca ma xool Mor Seck moo ne ca kaw, est-ce que jëlul sax meilleur commentaire? Notre rêve, vous voir grandir. Mën nañ koo def meilleur commentaire tey, chaque jour day am meilleur commentaire. Ah waay waay, Avitec ci bëgg naa ko, moom nee na ma vive le Sénégal. Ibrahima Sow, macha Allah, kontaan naa ci yow itam. Papa Diop borom Mali Bamako, comme dab, bëgg naa ci yow. Amadou Dieng, maa ngi lay bëgg bu baax a baax. Cheikh Oumar Diop, Ibrahima Diaw, maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup. Waa gis nga de, loolu moom saa su nekk naa leen di jox li ngeen bëgg rek. Segam café gi da ngeen koy faral di naan, xaaral ma guux mu way. Ah, Touba Loum, xam nga ne kii café neex na. Ah, jox naa leen ko. Pablo sa Pablo, maa ngi lay bëggee, sama xarit bi daam, doo sa mbooj, doo sa mbooj, bëgg naa la bilaay, bëgg naa la. Ma bii géey noo def, bëgg naa la bilaay. Papa Thiaw, maa ngi koy nuyu. Daam Kunta, Lamine Ndiaye, ah Pulo, bëgg naa la, jox la sa wàcc waaye kontaane la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, bëgg naa bu baax a baax a baax Aminata Fall, bëgg naa Jibi Ba, Fama Diouf, ah, structure sanitaire Sam Ndiaye, sama xarit la. Jàng lay yow ñoo far, on est ensemble, jarul wax, jarul débat bi di gudd. Bëgg naa képp ku nekk ca Gosaas, bëggee képp koo xamante ne rek yaa nga ca Pirum Ndëri, ku ne ca Kaolack, Ndangaan, Xombol, Touba Toul, Réfane, bëggee bu baax a baax ña nga xamante ne ñoo ne également ca Dakar, Ndiaye Jal Diop ca Mbour. Ah, bëggee naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku may teewlu rek, bëggee naa la, jox la sa wàcc waaye kontaane la itam, di la xamal ni dooley jën ndox la. Fall Damel doolem du kenn ku dul yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi koy teglu di ko safoo. Numéro kii ba, nu mu tuddati, WhatsApp groupe ba, 78 la 296 29 67. Gaañ ñi, ba suba ak jàmm. Jàmm nag la ñuy ñaan ci réew mi. Ay waay waay waay, dimbali leen nu ba bu raak am, bu coow am, bu xeex am, bu kenn def len. Ah, Asu Diouf la Lion, ah, bu bugaan Guèye Dani, maa ngi koy bégee. Aya Joor Kan, sama xarit la, moom it maa ngi koy nuyu. Madame Mbacke, bégee naa la, bégee naa képp ku may teewlu. Waaw, mi ngoog, coow daal la ni bañ, coow la ni bañ. Ay waay waay, trouble, coow yaay, dimbali leen nu, dimbali leen nu rek. Yëf yi daal na jaar yoon, na wuy ji waxtaan mu jeex, yoon def yoon. Ah, ñi fa ñi ànd ak Ousmane Sonko def yoon, jàmm am. Ba subaak jàmm, ba subaak jàmm. Ay waay waay, ba subaak jàmm, ba subaak jàmm ak salaam. Suba daal yàlla na doon suba jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Kontaan naa ci yéen ñëpp nag. Abonné leen nag, ngeen partager lien yi ak commentaire da ciy baax.